أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifay diine yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci bopp islam bi di ko saytu. Bu ci tuddee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafizahu llahu wa ra'aahu, alxalifatul aam li taifatul muridiya, mu yóbbaale mboolem kilifay diine yëpp. Di ziyaara, di nuyu Cheikh Babacar Sy Al Mansour, xalifa général Tidiane yi, ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp di saytu diine. Di leen ñaanal sunu Borom tabaraka wa taala, fu ñu mën a nekk, sunu Borom sàmm leen te aar leen te dëgëral leen ak mboolem kuy taxawal diine. Di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision RTT TV, di seen émission bu mag bi nga xam ne mooy émission Daara Ji, seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Dia di leen ko defal. Ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Mouhamed Seck mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, di ziyaara Serigne Khadim Soumaré mi nga xam ne itam moo yor wàllu programme bi, di suñu wëllëre, di ko ziyaara bu baax. Waaye itam di ziyaare Serigne Mame Alhaji mi nga xam ne suñu wëllëre la, bokk ci ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, bokk ci ñi nga xam ne itamit ñoo koy wone ba ngeen mën koo gis ni ngeen ko bëggee. Waaye itam di ziyaare mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Thiès ak li ko wër, ñoom ñëpp di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala defal ñu tawféex. Ñu del siwaat ci seen jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo am ak yéen, muy Daara Ji, incha Allahu, di ko def ak yéen. Ñu tey ñu ñëw rek ci tomb bu am solo boo xam ne jamono toll na foo xam ne ñun ñëpp war nañ koo fàttalante, waaye tamit di ko nafar, di ko gën a bàyyi xel, te mooy li ñuy wax wàllu yar, te mooy éducation ci niñ ko gën a xamee. Sunu Borom tabaraka wa taala, xam ngeen ne dafa bën bindu doomu aadama muy jëmm joo xam ne dafa aajo woo ñu di ko tàggat, waaye itam jikko yu bari yu nekk ci moom ñu di ko def ci moom ba nga xam ne su demee ba dëgër mën a wuute ak mala, waaye itam mën a nekk koo xam ne dina jëriñ boppam, waaye itam jëriñ société bi nga xam ne ci lay dund. Loolu moo waral mu farataal ci yar ci bépp jullit boo xam ne da ngaa jaboote, nga war a yar sa njaboot, tàggat leen, waaye itam def ci ñoom jikko yu baax yi nga xam ne mooy tax suñu demee ba dëgër mën a nekk ay jullit xaqan, mën a nekk ay jullit piir, waaye itam mën a nekk ñoo xam ne dañuy am li ñuy wax makaarimul axlaaq. Yar boobu nag mu nekk loo xam ne dañ koo sàggane loolu léegi ci réew mi, ba nga xam ne sàggane gi ñu ko sàggane def na ay jeexital yu baree baree bare. Bari na yoo xam ne mi ngi xew léegi ci réew mi, daawul xew, mag ñi xamuñu ko woon, te dara waralu ko lu dul sàggan gu ñu sàggan ci yar ak orienté gu ñu war a amal jëmale ko ci njaboot gi. Ñu wax ni kenn ku nekk njaboote ku nekk responsable nga. Sunu Borom dafa wax ni: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye itam na ngeen ko fegal seen ñoñ. Na ngeen ko fegal seen ñoñ mooy na ngeen dox seen diggante ak lépp loo xam ne da leen di jural jikko bu ñaaw, ba nga xam ne ëllëg mën na leen a tàbbal ci jëf yoo xam ne wala wax yoo xam ne mën nañ cee jëlee ay safaan ba jëlee ci daanu sunu Borom tabaraka wa taala. Kon nit ki ni mu war a fegee boromam boppam ci lépp lu ñaaw, noonu itam la war a fegee képp koo xam ne dafa aju ci moom mu jaboote ko, muy ay soxnaam, waaye itam muy ay doomam, ak képp koo xam ne dafa aju ci moom ci ay jegeñaaleem. Wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaala baadaha rachada. Bokk na ci responsabilité yi nga xam ne dafa war bépp mukallaf mu yar ak njabootam. Bu ñu waxee yar rek, njàng ma ak ya ci aju yëpp day duggaale ci biir, ngir lan? Ëllëg bu ñu màggee ñu mën a am ak njub. Yar boobu nag nekk loo xam ne lislaam daf koo jox ahamiya bu rëy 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 rëy. Ñu wax ni ki nga xam ne moo jaboote war a yar ak njabootam ci tàmbalee ko ci wutal leen ay waajur yu baax yoo xam ne yaakaar naa ne bu ca doom juddoo, bu ca doom sosoo, danañu neex a yar. Ndax Alquran dani: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan.
Moo tax ñu wax ni sa doom yaa ngi koy yar booba fekk juddoogul. Ni nga koy yaree fekk juddoogul mooy da ngay fexe wutal ko waajur woo xam ne waajur wu am yaakaar la. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne da doon ñax ak njabootam, ginnaaw bu ko njabootam defalee ay njekk, defal ko ay teraanga, ne ko di ko xamal ne daal ñun daal yaay suñu baay, waaye defal nañ la li ñu man lépp ci njekk ak teraanga, ajali nañ la Màkka, defal nañ la nangam ak nangam. Mu ne yéen mënu leen ma defal njekk loo xam ne dina ma dab, li ma leen defal mënu leen ma ko fay, ndax wa awwalu ihsaani ilaykum taxayyuri li majidatil araqi baadina ifaafuha. Njekk li ma leen njëkk a defal mooy wutal leen waajur wu jigéen woo xam ne bi ngeen demee ba xàmmee yéen ñëpp da ngeen koy tiitaroo, koo xam ne ci askan wu yiw la bokk, waaye itam borom jikko yu baax la, koo xam ne tamit ku fegu la, koo xam ne kenn xamu ko ci benn jikko bu ñaaw, ma tànnal leen ko mu nekk seen waajur wu jigéen. Loolu mooy njëkk li ma leen njëkk a defal, kon loolu mënatu leen ma ko fay. Moo tax kon responsable bu nekk war na ko bàyyi xel. Seydina Aliyun wala Seydina Omar amirul muminin, bi mu nekkee ci kanamu jullit yi, dafa am bés benn waay ñëw indi doomam, ne ko yow mi nga xam ne yaa jiite jullit yi, damaa bëggoon sama doom ji, maa ko jur, maa ko yar ba mu nekk mukallaf, nekk magum jëmm, waaye joxuma benn cër, respecté wu ma, amul yar ci man, amul teggin ci man. Ak yi nga xam ne itam moo war ci diggante doom ak baay amu ci benn bu muy jëfe. Bi mu waxee ba yeggal, bëgg amirul mu'minin Seydina Omar yeddal ko ko, xale bi daal di ne ko dama la doon laaj yow mi nga xam ne yaay njiitu jullit yi, waaw ndax baay rek moo am àq ci doom wala njaboot itam dañoo am àq ci baay, àq yoo xam ne ñoom seen waajur daf leen ko war a delloo. Seydina Omar xamal ko ne ko ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk am nga àq ci sa morom joo xam ne yaa ko war a taxawee, yaa ko war a delloo. Mu ne ko nag damaa bëggoon nag nga xamal ma ci àq yooyu ab lim ma xam ko. Seydina Omar ne ko dinaa la ci wax ñett rek. Ba ci njëkk mooy war na ci waajur wu nekk mu wutal doomam yaay ju yiw, yaay ju baax. Benn ñaareel ba, war na tam bu juddoo mu wutal ko tur wu rafet, tur woo xam ne bokk na ci tur yi nga xam ne moom la islaam bëgg, moom la islaam taamu ku ko tuddee sa doom. Waaye itam bokk na ci ya ko war, bu demee ba mat ko mu fexe ba mu xam ci diineem dara, waaye itam mu xam ci alquranul karim dara. Ñett yooyu ba mu ko waxee, xale bi ne ko ñett yooyu nag sama waajur yi amul benn bu ma ci taxawee, ndax sama waajur wu jigéen ab yahud la boo xam ne nekkul ci benn diine, majuus la, nekkul ci benn diine. Bi ci des itam, bi ma demee ba juddu wutaluma tur wu rafet, ndax li ñuy wax al ustu gi firi njëkkikaay, tur woowu la ma tuddee. Waaye itam téere bii di alquranul karim ak diine yi tamit xaw ma ci dara. Seydina Omar ne ko yow sa diggante ak sa doom ji mënuma ko atte, faaw ngeen dem ba seen kanamu borom tabaraka wa taala, la des ca layoo ba foofu ngeen koy layoo. Kon loolu day xamal ne kon responsabilité maanaam waajur ci doom lu rëy rëy la, loo xam ne balaa environnement bay ñëw, balaa état di ñëw, yow la say responsabilité njëkk a taxaw ba noppi. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax bokk na ci yàquteeg jamono ak jikko yi ni mu yàqoo léegi, ñàkk a taxaw gu waajur yi ñàkk a taxaw ci li leen war seen diggante ak seen njaboot bokk na ci li nga xam ne moo koy waral. Te suñ demee ba weesu étape bi nga xam ne moom leen waajur wala orienté yi war leen ci, état moo ci dugal loxoom, su boobaa du leen mën a yar. Li muy def rek mooy fexe ba maîtriser leen ba du ñu lor kenn, waaye du leen mën a orienté, du leen mën a yar. Ñu bari seen dund am na rëq-rëq, waaye nekkate foofa booba la rëqoon, ndax éducation de base dafa am solo. Kon loolu itamit mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Yar ak teggin boobu itam, boo xoolee sunu magi réew mi niñ ko daan toppatoo, da ngay gis ne lu leen amal solo la. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na téere bu mag boo xam ne daf ko bind ci teggin, nga xam ne moom la ñuy tuddee Nahjul Qadaa il Xaaj. Boo demee ca téere ba, mi ngi ko ubbee: hada wa inna al-yawma du ijaba baad al muridina dawil inaba qad talabu nazman xawa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Mu ne damaa jug tey ngir wuyu tontu lenn ci taalibe yi nga xam ne dañoo woon ginnaaw lépp jublu seen borom tabaraka wa taala, ndax dañoo sàkku ci man ma liggéeyal leen téere boo xam ne dañ ciy jànge ay teggin, ngir lan ñu mën cee tegginu, mën cee jàng ay teggin. Fa qumtu musri'an ilal jawaabi Bi nga xamee ne loolu am na nag, ma jug gaawantu jëm ci tontu leen ci loolu ñu sàkku ci man. Wa artaji minhu qadaa al xaaji, te tontu gi ma leen ci tontu, maa ngi ciy yaakaar ngëneelu sunu Borom tabaraka wa taala. Boo demee ca biir téere ba, ma ngay wax ni: tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin alal arshi stawa. Mu ne yoonu teggin daal mooy yërëm ndaw. Da ngay yërëm ndaw comme ni ko ay waajuram di yërëmee. Yërëm ndaw nag, bi ñu koy jàngale, dafa wax ni ndaw mooy nga fexe ba teg ko ci yoon woo xam ne ëllëg dina am jikko yu rafet, dina nekk nit ku baax. Irham saxiran laa takun mudaxira anhu layaadan min nasihatin tura. Waaye ndaw yërëm ko du bàyyi ko ci lu ko neex, waaye tamit boyal ko muy defee lu ko neex, di waxee lu ko neex ba làggi ci loolu. Su duggee ci biir askan wi, dana fa def wala mu wax fa loo xam ne ginnaaw bi ay lor la koy jural. Waaye itam ko ñaareel mooy weg mag. Weg mag, képp ko la mag rek nga jox ko cër. Weg mag nag, xale du ko man lu dul dafa nekk koo xam ne dañ koo yar, mu am yar bu rafet, mën a xam nu ñuy wormaalee mag, mën a xam nu ñuy respecté mag. Ba ko ñetteel mooy képp koo xam ne da ngaa tolloog moom, maaseeg moom, nga def ko comme sa bopp, jàppee ko ni sa bopp ngir Yàlla. Ñett yooyu mooy li nga xam ne moom la ubbee keroog ci ba mu koy def. Kon loolu, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, te xam ne jamono toll na foo xam ne yii ñuy gis ci jamono ak di ko wax, xale yi, jikko yi ñu yor ba di def ay musiba fu ñu toll ci réew mi. Kenn ku nekk xam nga ne réew mi Sénégal fi mu toll nii, kenn ku ne dégg yi fi xew, dara warulu ko lu dul yar boo xam ne dafa rëq rek. Kon loolu ñu ngi ciy soññ suñu bopp, waaye itam di ci soññ njaboot yëpp, di ci soññ borom kër yëpp. Kon xam naa ni incha Allah première partie bi fii lañ koy yemale rek. Bu ñëwaatee ci ñaareelu jotaay bi, incha Allah dinañu eggale li ci des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen jotaay bii di jotaayu daara ji ci seen télévision bi nga xam ne mooy RTT TV, ñu dellusiwaat yoonu ñaareel ci seen jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu daara ji ci xaaju ñaareel bi, incha Allahu. Xaaju ñaareel bi nag, niñ ko junjee woon ci tàmbali bi rek, ñi ngi nekkoon ci tomb bu am solo, muy lu aju ci wàllu yar ak solo si nga xam ne moom la ko Islaam jox. Ñaareelu xaaj bi dañ ciy ànd ak sunu mbokkum taalibe, di sunu xarit, di sunu wëllëre, muy Sëriñ Bachirou Seck, dëkk fii ci Thiès, quartier Darou Salaam, jiite daayira bi nga xam ne moom la ñu xam fii te mooy daayira Safinatul Amaan. Ñuy ay ndaw yoo xam ne fànn gi ñuy waxtaane te mooy yar ak teggin ak li ci aju, ñi ngi ci bay waar wu rëy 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 rëy. Ñu fas yéene ànd ak moom ñaareelu xaaj bi. Bokk na ci li ko sabab nag bis bu mag boo xam ne dañ koy amal ñoom waa Safinatul Amaan, muy bisub sant Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ñu di ko amal incha Allahu samedi jii di ñëw foofu ca Daaru Salaam. Mu mel ni kon teewaayam fii ci plateau bi lu am solo la, ndax lépp génnul tomb bi ñu nekk te mooy yar ak lu ci aju. Ndax xam ngeen ne yar, buñ ko waxee ci fii ci réew mi ak ci yoonu murid rawatina, daayira yi joué nañ ci rôle bu ama am solo. Ndax bëri na ndaw ñoo xam ne boo leen xoolee jàpp ne dañoo demoon ci daara yi ba tarbiya, wala ñu dem fu ci bërëb yoo xam ne dañ ay bërëb yi jàngukaay la ñu xam ci diine, ndax seen melokaan, te jëlewuñ ko fenn fudul ci daayira yi nga xam ne moo lañ bokk ci quartier yi ak ci koñ yi dong lañ ko jëlee. Bëri na ndaw ñoo xam ne boo leen séenee, yu bari yu ndaw di def toll ca dañ caa toll, waaye jombale nañ ko seen bopp, kenn du leen ca seen, te ñu ngi koy jëlee ci daayira yi. Kon daayira yi lu am solo la, war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, gën koo joxaat yitte. Mu mel ni ndaw ñu bari léeg-léeg léegi dañ koy woyofal ak di ci wax ay kaddu, waaye solo si mu am, rëy gi mu rëy, foo ko takk rek weesu na ko. Serigne Cheikh Mbacke radiyallahu anhu mi nga xam ne ci yoonu murit moo njëkk a sos daayira, waxoon na ci ay kaddu yu rëy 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 rëy. Non seulement dafay yar xale yi, waaye boole woon na ko ci yoon yi nga xam ne mooy wommat nit ki ba di ko eggale ci boroomam tabaraka wa taala. Xam nga kon loolu kon dimension bu rëy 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 lay daayira di jël. Bi ci des itam, kenn ku ne xam nga ne yoonu murit bokkoon na ci aada yoonu murit yi nga xam ne da daan mottali taalibe julli murit bi, dañ daan def ay toole àllarba.
Toole àllarba yooyu demoon na sax ba am ay toole altine yoo xam ne dañ ko daan bayal sëriñ bi, la cay génne mu nekk ay hadiya yoo xam ne day dem ci moom. Ndax kenn ku nekk xam nga ne ñaqal nitu Yàlla ak sonnal ko, ku am ngërëmul Yàlla, buñ ko dee def ngir bëgg Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala gërëm la, moo ko waral. Sëñ Tuubaa wax na ci Nahjul Qadaa il Xaaji ne nitu Yàlla ki nga xam ne moo ko mate, bu la xoolee bëti kontante ak bëti mbégte, nee na loolu ay may la lay dolli yow taalibe bi, waaye itam ak kawe la lay jural yow taalibe bi. Toole àllarba yooyu nag, xam ngeen ne lu bari amee amatul, ndax li ëpp ci taalibe, li gën a bari ci ñoom léegi ñu ngi dund ci taax yi, moo waral te ay tool amu fa. Kon toole àllarba yooyu daayira yi ñoo ko wuutu, ñoo ko remplacé. Te itam nag def nañ ci lu rëy rëy nag. Kenn ku nekk xam nga ne boo demee ci Touba wala dëkk yu ne mel, da nga fa gis ay mbir yoo xam ne dañ lay wax ne daayira yi ñoo àndandoo ba taxawal ko. Te doomi Serigne Touba yi radiyallahu bi fi nekk, kenn ku nekk ci ñoom am nga ay bis ak ay waxtu yu yaatu yoo xam ne da nga koo jagleeloon daayira yi, ñu lay ziyaara, nga ubbi leen seen bopp, yaatal leen, di nangu seeni hadiya. Kon daayira mënuñu koo bàyyi ginnaaw ci yoonu murit. Kon dañuy dalal suñu mbokkum taalibe mi di Sëriñ Basiiru, ñu am ay laaj yoo xam ne dañ koy jëmee ci moom incha Allah ca daara ja. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ñu koy laaj incha Allah ginnaaw nuyoo bi, daayira Safinatul Amaan fan la nekk ci dëkk bi, waaye itam ci ban at ci lañu sos daayira Safinatul Amaan, Sëriñ Basiiru, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci émission bu am solo bi, di émission boo xam ni émission bu am solo la, ndax xamle diine moom war na kenn ku ci nekk nga soloon say dàll jug di ko toppi. Kon waa RTT TV buñ fekkee dem nañu yombalal ñu loolu, ñu toog suñu biir salon di jàng suñu diine, war nañ leen a sant bu baax, di sant Serigne Mbaye mi nga xam ni moo koy taxawu ak Serigne Khadim Soumaré ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci daara ji yëpp rek. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba pare, di dikk ci laaj bi nga xamante ni moom la ñu Serigne Mbaye laaj, muy daayira Safinatul Amaan ci ban at lañ ko sos. Daayira Safinatul Amaan ñoo ngi ko sos ci at bi ñuy wax 2004. 2004 lañ ko sos ci ànd kook mbokki taalibe yi nekk ci gox ba yëpp di ci liggéey. La indoon sabab bi tamit bokkoon na ci ni dañoo nekkoon ci daayira bu nekk biir instant ñu koy wax Mafatihul Bichri. Ñu nekkoon ci kuréel gi, daanaka bu ñu mësaan a génn di ñibbi Daaru Salaam, dañuy baatal naan yéen de Daaru Salaam fa la fàqmaan yi fekk yu mel noonu. Bi ñu dikkee ba ci àll bi nag, ñu ne fii nag war nañ fee sos ab daayira Serigne Touba ngir mu defaree, yare, ndax li ci sëñ Cheikh Mbacke bëgg moo ko xam. Kon buñ ko ci fekk see rek, suñu borom mën nañoo yombalal ci loolu. Ci lañ ko fa sos. Bañ ko fa sosee, suñu borom defal ñu ci tawféex boobu ba léegi nag ñu nekk ci di ànd ak mbokki taalibe yi. Yaakaar naa daayira daal ñoo ngi ko sos ci at moom.
At moom lañ ko sos. Jërëjëf sëñ Bassirou, loolu leer na, loo am solo la, ndax kenn ku nekk gox ba nga nekk yaa ko mën a leeral, yaa ko mën a leeral ci diine, yaa ko mën a leeral ci xam-xam. Kon bu ngeen dekkee ay ndaw dëkk Daaru Salaam, du ngeen xaar keneen jóge ci benn quartier ñëw di leen sosal ab daayira wala mu leen fay defal yenn yi. Kon daayira Safinatul Amaan, jamono bi yaa ko jiite, ndax yow yaay njiit li ko mas a jiite bi mu sosoo léegi, wala ndax mas naa am yeneen i njiit?
Waaw, daayira Safinatul Amaan nag bi ñu ko sosee 2004 boobu, wax dëgg Yàlla, boobu lañ gën a nekk tout tànk. Ñu ànd ko suñuy mbokki taalibe yoo xam ni ñoo ñu jiitu woon ci yoon wi. Ku mel ni Serigne Khadim Thiam ak Serigne Moustapha Seck ak Ibrahima ak ñeneen. Bi ñu dikkee dañoo toog imposé ma sax ne ma yaay nekk jëwriñ ji, man leen déedéet, man mënu ma leen a woo ba sama kër ñu ànd sos daayira, man leen maa leen di jiite. Kon nañ jël sëñ Khadim Thiam mais ndax moo ñu jiitu ci mbir mi, def ko jëwriñ.
def ko jëwriñ,
Année boobu maa ngi def quatrième collège. Fekk Khadim mu ngi nekkoon terminal. Sëñ Khadim jël ko jiite ko, Yàlla defal ko mu am bac S1 ci année boobu, génn ba tey moo ngi nekk professeur à Fii à université Cheikh Anta Diop.
Macha Allah. Cheikh Anta Diop.
Fa lay joxe cours actuellement.
Incha Allah.
Ginnaaw gi nag bi mu demee ba yittey xat, ci la daal di joxe lenge yi. Mbokki taalibe bi nag ne ma yaa fi sas, ci lañ ko jël. At moomu moo ngi nekkoon su ma juumul ci 2006. Ci laa jëloon nekk jëwriñu daayira bi 2006 ba suñu jon Yàlla tey.
Incha Allah.
Ci laa ko jiite.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Xam naa liñ ci bëgg a wax leeral ko sax du ci xaj, du fi xaj, ndax jotaay bi yaatoowu ko. Kon dañuy ñëw rek directement ci bis bi nga xam ne moo tax nga teew fi ngeen koy waajal, muy bis boo xam ne dañ koy amal di sant Sëñ Tuuba. Waaw, bis boobu lan moo waral ngeen sos ko?
Ak ban année ngeen ko tàmbali, incha Allah?
Waaw, comme ni nga ko waxee léegi rek, soloy daara yi sax li tax ñu sos ko, laata ñuy ñëw ci cant gi, bokkoon na ci comme ni nga ko waxee, ndax képp koo xamante ni loo néew néew xam-xam dégg wala loo néew néew ab dégg, dégg nga sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma li mu wax ci daayira. Ndax moom moo ni xool naa yoon yi nga xam ni moo jëm suñu borom mu toll ni nosu mbindeef yi, waaye gisuma ci benn bu gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla bu dul daayira. Waaye boo waxee loolu nag mooy daayira boo xamante ni day tënku ci yërmande, di jàppalante ci seen alal, di jàppalante ci seen xam-xam, ci lépp. Te daanaka daayira sax man ci loolu lañ ko sosee, ci lañu Njàngalem Sëñ Tuubaa ci la ñu nekk.
ci njàngalem Sëñ Tuubaa daal.
Ci loolu ci la ñu nekk ba suñ joon Yàlla tey jii.
Incha Allah, am na solo.
Bi ñuy koy def nag ba ñu depuis 2004 ñu bëggoon a dem ziyaare ji Serigne Saliou Mbacké, ñu xawoon ci am jafe-jafe.
Jàppandiwul daal.
Jàppandiwul ba bi nga xamante ni ñëw naa 2006 boobu, suñu borom jàppandal ñu ñu mën a dem ziyaare ji Serigne Saliou ci ziyaar bu tawféex lool. Buñ ci ñibbisee ne lañu ne suñu ziyaar bii faaw nag ñu jóge fi nag sant ci Serigne Touba bi nga xam ne moo ñu ko yombalal. Ci la ñu dooree sant googu. Sant googu depuis ñu di commencé ko depuis 2006 lañ ko commencé woon di ko amal ba ren ji. Waaye ci diggante ak atu corona bi ak beneen at bi am na ci boo xam ne amu ci woon. Moo tax ñu ci waaw kay, moo tax ñu nekk ci 15e édition bi ren ji. Ren ji nag at mu jot comme niñ koy defee rek, dañuy jël kenn ci njabootu sëriñ bi, def ko parrain bi, tuddee ko ko. Su ko defee comme sant la goo xam ne sëriñ bi rek lañ koy jagleel, moo tax du ñu bëgg mu génn sëriñ bi. Ba dañuy jël kenn ci njaboot gi daal ko koy tuddee. Su ko defee nga xam te ni kooku la ñuy fàttalikuwaat ak dundam ngir li sëñ Mbay Jaxate doon way naan yàlla nañu sëriñ bi, yàlla nañu am li ñu bëgg ci sëriñ bi, sëriñ bi am li ñu bëgg ci ñun, Ñu ñu mën ko am.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax jàmbaar yooyu ay jàmbaar lañ ñu war a fàttaliku, ñoo xam ni nekkoon nañ ci li sëriñ bi bëgg.
Dëgg la, wallaahi.
Ba ñoom lañ bëggoon ci sëriñ bi am nañ ko, te sëriñ bi la mu bëgg ci ñoom it am na ko.
Wallaahi dëgg la.
Léegi nag ñu ne nag faaw ñuy fàttaliku ñooñu ngir ñuy roy ci ñoom, ngir la ñooñu amoon suñu borom sarax ñu sax ci barke ba.
Ren ku ngeen ko duppee ren?
Ren ji nag ñoo ngi koy dippee Maam Cheikh Anta, borom Gaawaan, di ñaanal xalifaam sëñ Modou Mamoun, yàlla na suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggalee naal yi nga xam ni moom la sumb lépp ci barkeb alxuraan.
Kon xanaa kon waajal ngeen kon ay waxtaan yoo xam ne day fàttaliku jaar-jaar yi Maam Cheikh Anta ak i jikkoom, wala yu demee noonu ci bis ba.
Waaw, daanaka waxtaan bi yëpp li ci ëpp sax ci foofu lañ koy tënk, ndax comme niñ ko xamee at mu jot rek ñaari waxtaan lañ koy amal. Benn bi mooy jëm ci ki nga xam ni moom lañ dippee bis bi. Bala jàll ñu tuddee woon ko Sëriñ Mam Mor mu Soxna Jaara, dañ ko ci fàttaliku di ci waxtaan ak dundam, mu nekkoon lu am njëriñ lool ci mbindeef yi. Ren ji nag ñu jël Maam Cheikh Anta borom Gaawaan yi fi toll, incha Allah rabbi ci lañu fas yéene def ci exposition bu rëy, waxtaan ci ay jikkoom, fàttaliku ko. Te lu ko jiitu tamit dinañ ko bëgg nañ cee jàng lu tolloog 20 kaamil ak juróom-ñett, ñaanal ko ci, ñaanal ci ak njabootam.
Ci bis bi la doon, ci
bis bi ci boobu ñoo ngi koy def ci ajjuma ji.
Ajjuma ji ba
Ajjuma ji incha Allah rabbi, ajjuma ji bu ñu julee tàkkusaan diggante tàkkusaan ak timis ci la ñu bëgg a jàng alxuraan.
ba noppi, ci la ñuy Incha Allah.
Su ko defee suñu àggalee ba pare rek daal di commencé zikrulaa gi. Lépp nag ñu dara ñu def ko ay addiya jox ko suñu sang bu baax boobu di maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Waaw, sëñ Bachir, bu ñu bëggee xam exact cant gi fi muy amee ci Thiès, noo ko mën a tegtalee mbokki taalibe yi ndax ñu gën a xam bërëb bi dëgg-dëgg?
Loolu moom am na solo loolu. Cant gi fi muy amee, yaakaar naa ne lu yomb a tegtal, ndax ku ñëw ci tali R100 bu bees bi, tali karo bi rek, boo ko jubalee ba fi tali bi yam, di nga jàkkaarloog bâche bi. Ku ñëw tamit ci arrêt clando yi nekk ci fil yi, ci fil yi R100, boo taxawee di nga jàkkaarloog bâche bi.
Incha Allah.
Kon ñaari façon yëpp ku ci taxaw di nga jàkkaarloog bis bi.
Waaw, loolu am na solo. Xanaa nga tënkal ñu rek programme ba nu muy demee bu ñu xëyee ci samedi bi, ci lu gaaw rek incha Allah.
Waaw, programme boobu nag niñ ko tëralee mooy bu ñu àjjuma lañ koy tàmbali. Incha Allah rabbi, comme bu ñu julee tàkkusaan ni mu ko waxee, ci lañ ko bëgg a ànd ak mboolem daaray alxuraan yi nga xam ni ñoo nekk ci gox bi yëpp, ci njiital Serigne Mor Khary Gueye. Naka jekk Serigne Abdoulahi Dia moom moo koy taxawu, moom moo ci ànd ak ñoom ñëpp. Su ko defee ñu taxawu njàngu alxuraan mi. Bu àggalee nag ñu jël ko zikrullah ba minuit, soo ko soog a ñaan. Bu ñu xëyee samedi nag, incha Allah rabbi, ci lañ ko fas yéene ànd ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiès ak yi nekk biir Dakar ak yeneen invité yi nga xam te ne ñoom dinañ ci ñëw tàbbi si. Su ko defee ñu daal di wéyal njàngum xasida mi ba foofu. Ci bis bi it njàngum xasida moom bokk na ci ku mel ni Serigne Ibrahima Gueye, Fas yéene see teew si. Ku mel ni Serigne Khadim Thiam bu Ngaay fas yéene see, ku mel ni Serigne Abdoulahi Seck tamit bu Touba fas yéene see teew di. Ku ci mel ni ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi yëpp, ñoom ñëpp ci nar a teew si ànd ko moom, ku mel ni Serigne Moustapha Seck ak Serigne Mor Massamba mi nga xam ni mooy suñu mag ca koñ ba dëkk ak ñun, moom it fas yéene si, ku mel ni Serigne Ousseynou Ndiaye ak mboolem jàngkat yëpp, ndax daanaka buñ duggee ci lim bi duñ matal. Waaye bis la boo xam ni comme ni ko sëriñ bi jàngalee rek ci sant, noonu képp lañ ko defee. Ndax ak cant moom yaakaar naa ne warul réer benn murit wala ku dëkk Sénégal, ndax ku gis màggal Tuuba xam ne bésub sant Yàlla suñu borom la. Bésub sant googu rek moom la ñuy woyal fii, mooy bis boo xam ne dañ koy def di ci jàng alxuraan, di ci berne ak jàngi xasaayit. Incha Allah moom lañ ko bëgg a def 8 heures ba 8 heures, muy 24 heures, incha Allah rabbi, ci bisu samedi bi.
Incha Allah. Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Bachir, yaakaar naa loolu am na solo. Yal na Yàlla may ñu ñu egg ci ak jàmm. Li nga xam ne itam moom lañ ci séntu ba taxawal ko, suñu borom defal ñu ci lu kawe njort, te dara waralu ko lu dul rek contribuer ci loo xam ne dana orienté ndaw ñi, comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, gën leen a fàttali seen bopp, waaye itam fàttali leen yoon wi ñu war a jaar. Xam nga ne Sénégal dañoo am ay valeur naka jekk ca maam ya. Valeur yooyu nag nga xam ne diine daf koo dëgëral. Suñu nit Yàlla yu baax yi bi ñu ñëwee, yooyu la ñuy jël daal di koy fàttaliwaat, bindaat ko, tegaat ci seenu njaboot. Kon bu ñu demee ba toll fii yooyu xaw a raaf, baax na ñu mel ni yéen ñu mobiliser waat xale yi, tàbbalaat leen ci daayira yi, soññewaat bis yi, ndax jikko yooyu mën a delsi. Kon loolu Serigne Bassirou lu am solo la. Yal na Yàlla defal leen ci najaax.
Amiin.
Incha Allahu ñu ciy fàttaliku sunu mbokku taalibe, suñu xarit Serigne Moussa Gueye. Yàlla dogal mu faatu ci jamono yi weesu, mokk ñaar ñam ko àndal, Serigne Fallou ak Serigne Khadim. Ñu ñaanal Yàlla sunu borom yokk seeni leer, dajale nag Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, xasida yi nga xam ne moo leen doon yëngu ba ci la ñu dem, sunu borom def ko ay leer mu fekk leen ci seen bàmmeel. Ñoom itam yaakaar naa ñu doon teew ci bis ba la ñu daan ci yëngu, incha Allah. Kon mbokk yi, incha Allah foofu la ñuy yemale jotaay bi. Ñi ngi sant mbokki julli yi nga xam ne ñooy topp seen émission bii di Daara Ji, incha Allahu di wax rek ni ñu ko doxee ci tàmbali bi rek, di ñaanal waa RTT TV, sunu borom jàppale leen, yëkkati leen, ndax télé la boo xam ne wàllu diine dañ ko cee jox cër bu rëy, te xam ngeen ne diine lu am solo la, te ndax moo njëkk mooy mujj. Kon ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala jàppale leen ci zahir ak baatin, ba fu mboolem foo xam ne ñi ngi fiy gis télé yu mag yi, ñu gis fa suñu télé bi fu ko kawee, incha Allahu. Ci jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.